Ndeysaan, daa dem final ba moom. Final poids lourd lambu Thiomby Sindiane. Ndeysaan, tey le 24 janvier 2026. Sathie Kounoune Bagana Kani Sadam. Ndeysaan, Cheikh Ndiaye Dande Mayo Dama ko Sob. Cheikh sa mbër baa ngi noonu final. Ndeysaan, xaar bi yàggoon na. Ndeysaan, Cheikh Ndiaye Dande Mayo ba léegi nga xam ne mooy ko si kër gi. Ndeysaan, dama ko ñëwee tal ndax Cheikh Ndiaye mi ndaanaan la, champion la. Ndeysaan, nekkoon ci ay jafe-jafe, nekkoon ci ay tolof tolof at yu bëri. Ndeysaan, soo xoolee taxawaay bi kar masala nga xam ne mbër la, champion la. Sàcc na tànki Sathie lu xew Cheikh? Waaw, ndeysaan, waaye soo gisee kanam gi tey nga xam ne mu ngi ñëwaat. Ndax lamb ji amul secret, entraînement la, ànd ak say mbokk. Ndeysaan, ngeen di ko gën. Yow daanaanu lamb nga, champion nga, da nga bokk ci lamb. Ndeysaan, diggante du ñàkk ci lamb rek, du ñàkk ci lamb. Waaw, waaye focus rek, nekkaat ci job bi. Lu la rawoon ci lamb du ko dab moom Cheikh Ndiaye. Ndeysaan, sama mbër la, dama ko supporté. Waaye final a ngoog diggante ak Kani Sadam. Sathie bu Kounoune, Ousmane Wari bu Diouroup. Sathie fàq na Cheikh. Waaw, Cheikh bañ na de. Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Sathie Kounoune, final poids lourd lambu Thiomby Sindiane, tey le 24 janvier 2026. Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Kani Sadam. Waaw, Cheikh Ndiaye, yéen amateurs yi ko doon laajte, doomu Somb baa ngoog def final. Ndeysaan, daane dafa nekkoon ci ay tolof tolof, nekkoon ci ay guddi, waaye tey kon mu ñëwaat, alhamdulilah, sant Yàlla. Cheikh a ko ñëwaat na, ngeen jàppale ko. En tout cas, li ma la mën a wax moom mooy mbëru lamb la moom Cheikh Ndiaye. Daana la te yaakaar la, nañ ko jàppale. Sathie, Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Sathie, est-ce que loolu wóor na? Cheikh njool la, est-ce que dana la may loolu déet? Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Sathie Kounoune. Sathie moo daan Course bu Ñaaxaar ci demi-finale yi. Cheikh Ndiaye daan Birame Mbissine Sène Bambi Sathie daan na Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Sathie jël na lambu Thiomby, signé ko Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Ndeysaan, di courage mbër.